Moom daal dossier moom lu compliqué la daal, Bamba. Waaw, ba léegi gars yi nanguñu ko bàyyi mu fajo ji de bitim réew. Liberté provisoire rek lañ bëgg ñoom. Su leen neexee su faju jee ba ñëw sax ñu jàppaat, waaye nañ ko bàyyi ñu faji ko rek. Wala ngoonee gisoo lool?
Ma ne ko yéeme na. Faj buñ ko bàyyee, xam naa bu tàllalee mook jambala yem, dootul ko gisati.
Déedéet, Farba bàyyi fi mairie bi, Farba mairie la, député la, na bokk ñu sax aw taxawee.
Moo
Farba bu mënta toxal Fuuta.
Baax na.
Mënta dem bitim réew. Farba fu mu dem day yóbbaale Fuuta.
Baax na, baax na, xam naa ne boobaa de mook jambala yem ñu leen wër.
En tout cas waaw, jàmbal de moom kenn mënu koo gis. Ñi dem moom pour ñu dellu si moom problème la.
Non, Jambal moom texte ba ma mujj man xam nga keroog fii laa la ko wax. Ma ne la texte bii ma gis ma jambal pare pour dellu si ci réew mi, te ba léegi nii waneegut luy tax moo xam ne ma jambal dina ñëw.
Déedéet.
Wala ma jambal boog bala moo ñëw dana indaale lu leer nañ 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 door a dikk. Ah Bamba, kaso neexut, rawatina ñu tëj say doom, tëj sa jabar, tëjaali la. Xanaa googa kër kay tasaa tas na.
Ku ne ñu def la place.
Waxal rek Bamba, tëj sa jabar, tëj sa doom, tëj la yow.
Est-ce que du moom moo tëj këram?
Googa kër la, googa kër de, mais googa kër la fay des.
Est-ce que du moo tëj kii moo
Non, ma jambal même bu dikkan ngoone dañuy tëjaale ñii, parce que ñii dañoo wax ne ci société bi lañ bokk. Maanaam li tax ñu woo Aliou ak jabar ja moo dal moom, mais ak ñee dañoo bokk ci société ba.
D'accord, alors dañuy terminer léegi léegi émission bi. On va terminer tout de suite ak président Bassirou Diomaye, dem gi mu demoon stade. Donc moom la ñuy jeexale. Donc mu nekk nag des moments de bonheur ak plaisir bu mat sëkk nag boo xamante ne bi gaynde Sénégal yi jox nañ ñu ko tey. Ah, gàcce la doon président Bassirou Diomaye déplacé wu dem stade ñu gagné nu. Kon nag wax dëgg Yàlla, comme ñoo dóor 4.
Président Diomaye def nii.
Président Diomaye.
Du fere nii. Ah waaw, Yàlla baax na.
Diomaye ngi noonu ak Lions yi, barke yonent bi di nuyoo, ah, àndoon ak Absa Faye. Mais je rappelle que aussi donc def nañ xaalis bu baree baree bari ñi nga xamante ne bi ku ci mel ni Crépin Diatta jënd na ay bus lu ci toll ni te lu ay billets lu ci toll ni 100 billet. Kii di beneen jour bi nga xamante ne bii mooy waaye borom rasta yi. Pathé Ciss. Pathé Ciss tam jënd na 300 billet. Wax dëgg Yàlla, Crépin Diatta jënd na ñaata billet?
Crépin jënd na, kee jënd na.
Waaw, 100 xaw ma 200 jox ay supporters am. Waaye Abbas Fall borom Ndakaaru.
Ak Mikayil Ngor Faye. Mikayil Ngor Faye moom ñëwut.
Mikayil Ngor Faye.
Waaye teewul jënd na moom it ay ticket.
Jënd na ay ticket. Abbas Fall borom Ndakaaru moom jënd na 500 ticket ak 5 million la joxe.
Macha Allah.
Ah voilà, donc mu nekk loo xamante ne bi itam wax dëgg Yàlla tey match bi daal amoon na enjeu trop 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 trop. Ñu dund ko ci ambiance. Tey on a vu tout le monde demoon stade.
Dem naa stade mais dugguma ci biir.
Duggoo ci biir? Kan moo dugg? Daouda Wale.
Daouda Wale, waaw. Après dañoo départ quoi.
Ok.
Parce que li ñu doon liggéey foofu noonu par rapport ak réseau bi. Foofu sax Bamba, wax dëgg Yàlla tamit war nañ cee waxaale. Maanaam jam ñaajo problème mu réseau Dame Mbodj. Comme moom la Yàlla dogal moom lañ dénk jam ñaajo. Ak infrastructure ya fa nekk na gën a taxaw ci Tigo ak Orange ak xeet googu ñu yor réseau yi. Nu installé fa réseau yi doy pour bu journaliste yi ñëwatee. Wax dëgg Yàlla mën a liggéey seen liggéey.
Direct yi, waaw.
Waaw, parce que jam ñaajo moom dafa am problème réseau. Même maa ngi fàttaliku bi Sonko doon def ndaje moom mu doon def jam ñaajo ak militants yi. Dañoo ñëwoon monter ay antenne. Bi ñu paree dañoo jël antenne yi yóbbaale. Maanaam mooy réseau yi fa nekk quoi. Mais fi mu ne nii moom jam ñaajo war nañ ci taxaw bu baax a baax mu am réseau. Réseau bu doy, parce que tey journaliste yu bare bare amoon nañ problème direct. Waaw, kon daal Dame Mbodj mi nga xam ne moo yore jam ñaajo la ko wër. Nanu ci dimbali.
Ah bon?
Waaw, jam ñaajo dafa am problème réseau de. Direct jam ñaajo mooy li gën a metti, dafa direct yombul de.
Ah, loolu yéeme na de.
Lu jafe la kay, maa la wax lii. Tey suñu liggéey yëpp a yàqu.
Loolu moom nañ ci bàyyi xel.
Te li may wax nii tamit journaliste yi nga xam ne ñu nga fa woon mën nañ ko seede. Jam ñaajo moom vraiment dafa am problème réseau.
Waaw, gisoon naa Daouda Wale au début directam bi wax dëgg Yàlla bu réseau bi baaxoon directam bi dina baax lool.
Loolu moom dafa am problème réseau. Léegi nag comme nouvelle ville la. Nañu fexe tamit réseau bi jiitu fa. Parce que yaakaar naa ne loolu dina yomb, même da nga fay nekk di téléphoné sax mais day tëgg tama, du normal quoi. Waaw.
Ayca ngo, mais quand même ñu wax ci jë président Bassirou Diomaye ak soxnaam ah Ngoné.
Ah, macha Allah.
Allo.
Ànd ak ñaareel xale.
Absa.
Absa.
Tubaarkàlla.
Macha Allah, tubaarkàlla. Macha Allah, man de président Diomaye sax dama ko xàmmewul nag, tubaarkàlla. Président def may mayo rek raxoo ci biir joueur yi, tubaarkàlla, macha Allah.
Tey de moom.
Nga jël ko rek teg ko xale bu am 17 ans.
Dugg ci biir wagon yi nuyoo.
Yàlla baax na. Dugg ci biir nuyoo, macha Allah, ànd ak tamit suñu kii Première dame, maman nationale, macha Allah, Absa Faye. Jekk jongo ma rafet, macha Allah, ñëpp kontaan.
Bilaay.
Ndax président Diomaye moom, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu rafet la ci am, li ci Abbas Fall def tamit. Jënd ay ticket te jënd ay billets yu rafet, wax dëgg Yàlla. Ay billets yu bari daal di koy jox ñi nga xam ne mooy sénégalais yi, ñu daal dem. Parce que match boobu tey mën naa ne sax match amical la, parce que footballu suñuy dëkkandoo la.
Dëgg la.
Ndax su ko xam ne diggante Sénégal ak Mauritanie, diggante Sénégal ak li nga xam ne moom mooy Gambie, yaakaar naa ne loolu yëpp ñun ñëpp suñuy dëkkandoo lañu. Suñuy doomu ndey la. Macha Allah, balaa nga ko xam nga dégg nga dem Mauritanie, nga gis naar ya fa nekk Nouakchott, ni ñu déggee olof.
Dëgg la.
Te am na ci ñoo xam ne sax mosuñoo teg seen tànk Sénégal. Ndax la fii boo duggee marché HLM tey dox, doo dugg benn pas, ñaari pas, ñett, gisoo fa ay naar ñoo xam ne ay Mauritanien lañu. Kon nag wax dëgg Yàlla, match bi tey ni mu demee nii, wax dëgg Yàlla, suñu dëkkandoo lañ doon fubalal, macha Allah. Taxawaay président Diomaye rafet na, macha Allah. Dugg si bi ni mu ko defee ci bis bi, nuyoo leen, wax dëgg Yàlla, ñaax leen. Kon yaakaar naa ne tey waroon nañoo rusa am defet, ndax bu du dara rek son excellence wàcc def mayo, tubaarkàlla, macha Allah, ni ñu koy waxee, président xale, jeune président, macha Allah. La may wax ci Jomaay rek mooy li may wax rek naan Jomaay jommal na leen, jaaxal jaaxal na leen, fay fay na leen, Basiru mooy baati mi te mooy Basira bi àttal na ko. Mi ngi noonu tey fi mu génn dafa nooy laf cat.
Tubaarkàlla.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Tey moom ma ne ko mi ngi noonu sonn rek, xam naa ne Bamba fi ñuy jaaree tëj tey ba midi nelaw ma, damaa gëmmentu.
Ngom taalif daal. Loolu moo ci nekkoon, wax dëgg Yàlla.
Gëmmentu daal laa tey mënuma sànnee ko.
Vraiment Di rafetlu rek président Diomaye, le fait que mu génn pale laal terre bi, wàcc jëm ñaajo, xam nga, toog seetaan match bi jeex. Vraiment sénégalais yi daal di, xam nga, génn ñëpp supporté. 4-0 liñ koy gagné biir Sénégal bariwul daal match, mais tey jii surtout sax match bi ni mel nii. Yaakaar naa ne loolu moom présence am na lu mu ci joué bu baax a baax, ndax nag moom mooy premier supporter bi moom. Le président de la république. Ànd ak nag tubaarkàlla Absa. Absa bi ma gisee Absa ak président Diomaye jóg tàccu, laa leen gars yi dinañ dugalaat. Waaw, ndax Absa mii mënta ànd ak Diomaye di tàccu te du leen dolli courage.
D'accord.
Ba ma gisee mu jóg taxaw tàccu rek laa leen ne faaw gars yi dugalaat, ndax bii des na. Waaw, tubaarkàlla, ñuy ñaan rek ndam li ñu dem ca coupe du monde ba nag te jëlee ko Bamba.
D'accord.
Waaw, ñun ñu ngi bokk nag, waaye dañoo war a dem jëli pot bi nag andi ko.
Mais félicitations Pape Thiaw aussi ah.
Pape Thiaw.
Pape Thiaw comme
Pape Thiaw nag, xam nga man ñëpp laa faral, waaye Pape Thiaw li tax mu neex ma, dama bëgg di dugal. Maanaam man dama bëgg ab entraîneur bu attaque, booy xam da ngay attaque. Te Pape moom daa bëgg di dugal moom.
Dugalkat la.
Maanaam boo xoolee par rapport ak Aliou Cissé, Aliou dafa défense, waaye kii moom dafa attaque moom.
Ayca.
Tubaarkàlla.
Match ba tas na. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Aminata Thiandoum, da ngaa tardé, tu es en retard. Ñu ngi lay nuyu.
Aminata Thiandoum, Bamba, Aminata Thiandoum maa ngi koy siyaar bu baax.
Thiandoum Amina.
Moom Yàllaa ko baaxal.
Ndeysaan.
Thiandoum ca France, xam naa ne tubaarkàlla boo demee moom mbokkam Yacine Thiandoum la, cardinal ba.
Ak Malick Thiandoum.
Moo ko tax a baax ak Malick Thiandoum. Aminata, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëfati. Ayca, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne bi yéen a ngi doon seetaan. Ngoone, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, dafa tàggoo bu dul tàggoo rek, Bamba, kontaan.